Ak commencement da ngay rus nit ñi.
C'est vrai.
Mais après looy gën a dem nag, ngay gën a nekk ci tànt yi, di gën a min nit ñi. Ba léegi Yàlla dimbale nañu, dañuy taxaw di tagg Yonent bi, ay kenn mënu la wax ñaata nit ñoo fay taxaw.
Ay waxtu.
Wallaay. Ànd ak sama rakk yu baax yi, ñoom ñëpp ndeysaan.
Macha Allah.
Ñoo xamante ni fu ma leen ne ayca rek ñu ne ayca.
Macha Allah. Ci côté production, lan lan nga defagum? Album yi génn na wala ay single rek nga def?
Waaw, ay single laa defagum, mais nag maa ngi waajal album bi. Ndax ñi ngi def nañ clip bi. Bu ba nga xamante ni clip bi ngeen gis sànq.
Tout à l'heure, waaw.
Ñu teg ko.
Muy nii, waaw.
Sama papa moo toog noonu, moo sol yëre bu bleu bi.
Moo toog nii nga di ko jox sa loxo.
Moo daan woyal Serigne Moustapha Sy Djamil. Moo bind way wi. Bind ko, way ko ci kanamu Serigne Moustapha Sy Djamil.
Macha Allah.
Mu jox ma ko. Ma dem Faas ñaan ci ndigal, ànd ak seeg Serigne sam papa. Ñu dem ci Serigne Mansour Sy Djamil. Ma ne ko way wi sam papa wayoon sa baay Serigne Moustapha Sy Djamil, damaa bëgg nga jox ma ci ndigal. Ma way way wi. Mu ne ma jox naa la ci ndigal. Te booy def clip bi, ñëwal ba ci kër gi nga def ko. Faas lañ defee clip bi. Kër Serigne Moustapha Sy Djamil lañ defee clip bi, li ci ëpp foofu lañ ko defee. Photo yi nga gis ñu def ci clip bi yëpp, Serigne Mansour Sy Djamil moo ma ne defal ma ci photo bi ak bii ak bii. Wallahi.
Rawal.
Jour bi mu dégloo son bi, dafa jël téléphone am. Ci télé laay wax. Woo ma appel direct. Kontaan ci Waaw, yëpp kontaan ci trop.
Mooy ñetti photo yi nii.
Ñaanal ma. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy ñaanal Yàlla. Léegi nag génnee gum nañ ñetti son.
Mais bii mooy sa premier single?
Waaw, bii mooy sama premier clip. Maa ngi waajal beneen bi nga xamante ni ñu ngi ciy way Cheikhouna Tidiane, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Di waajal beneen yi moom daal, album bi daal ñu ngi koy waajal, incha Allah daal na ko.
Album bi mën nañ ko xaar fii ak kañ?
Incha Allah daal bëgg nañ fii ak balaa avril. Incha Allah bëgg nañ def album bi.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla. Parce que affaire yi yombul daal. Ndax dafa xaw a metti.
Dafa metti.
Dafa xaw a metti. Parce que comme ñun ñi di tagg Yonent bi, des fois affaire yi day metti trop. Mais nag ñi ngi comme
Amoo leen ay producteurs yu leen di produire.
Voilà.
Amoo leen ñu ñëw ci seen ginnaaw di leen Lu mooy ngeen taxaw ci tant gi way ba nit xolam sedd mu ñëw barkeelu.
Di la jàppale. Surtout loolu.
Lu mooy loolu doo leen am kenn ku leen jàppale.
Wallaay, surtout loolu. Waaye nag am nga ci ay nit ñoo xamante ni ñu baax lañ. Ñoo xamante ni booy def sa yëf, dañuy ñëw dugal ci seen loxo, jàppale la te duñ bëgg ku ko wax. Wax dëgg Yàlla, ñoo ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Macha Allah, macha Allah.
Wallaay, di ci gërëm tamit sama xarit bi muy Ibrahima Ñing, di Jamil Dekko. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy sant di ko gërëm. Bi may ñëw nii rek, wax dëgg Yàlla, paas yi ñu passé taxi sax moom moo ma ko yónnee.
Macha Allah, Ibrahima ñu ngi koy Loolu rafet na.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Di ziar tamit sama benn yaay bi ñuy wax madame Mbacke.
Li des ci waxtu wi. Madame Mbacke.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar bu baax. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar daal.
Très bien. Li des ci waxtu bi, c'est vrai que du bari. Xanaa kay dañuy tàggatoo rek, bàyyi la nga yëkkatiwaat leneen bu ñuy jeexal. Xanaa kay nga bàyyi fii sa numéro, bu ko defee ñi nga xam ne soxla nañu la ci tant yeeg yooyu, ñu mën a jokkoo ak yow.
Waaw, Pape Diop moom benn numéro la yor, muy sama numéro Orange. 77 034 51 32.
034 51 32.
Waaw, képp ku ma ci woo rek di nga ma si jot, incha Allah.
Ma ngoog, Alaaji Pape Diop, kontaan nañu bu baax a baax a baax, di am mbégte ci ñi nga àndal aussi tamit. Merci beaucoup, chers téléspectateurs. Rendez-vous tout à l'heure 19h ba 20h45. Li des ci waxtu wi, li ñu cërale woon ci waxtu jeex na. Xanaa kay ñu di leen gën di ñaanal sunu borom Yàlla defal leen jàmm, week-end jàmm ak salaam aussi. Merci beaucoup Bour Ngalam Couture, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Daouda, sunu papa depuis foofu la ca Pikine, mi nga xam ne moom moo nu habillé comme chaque vendredi. Merci Daouda. Mën ngeen a jokkoo ak moom ci 77 591 86 62, 591 86 62, moom Daouda Bour Ngalam Couture depuis foofu la ca Pikine. Merci beaucoup, chers téléspectateurs. Rendez-vous demain, inchallah. Pape Diop, dañu lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw.
Merci beaucoup.
Léegi nag.
Mais kon yow ci kanam sax, ci kanam ñu daje ci rajo bi. 19h léegi léegi ci rajo bi.
Sama tàggatoo bi nag, foog ma way sama sëriñ, muy sëriñ Moustapha Sy Djamil.
Ayca, bismillah.
Ndax ñemewu ma ñëw ba fii te duma ko way.
Ayca, bismillah, bismillah. Temps bi jeex na.
Nañu màggal, nañu màggal, jar na màggal.
Waaw waaw.
Nanu màggal Seydil Jamil lanu woolay. Nanu màggal.
Nanu màggal, jar na màgg. Ñëw leen ñu siyaare Seydil Jamil lanu wool.
Waaw waaw, jant buy waaja fenk day indi ceeñeer, yeewu leen denc Maodo baa ngi do solo. Yàlla mi buur bu ko doy la, yonen bi doy la, lu la te doy la, denc Maodo du solo.
Ay naanu màggal, naanu màggal, jar na màggal.
Waaw waaw,
nanu siyaare Seydil Jamil
lanu. Waaw waaw, wuy si leen, weer wa feeñ na te jant ba daay na, suqi leen sox yi, gaawtu leen, mbër feeñ. Waaw waaw, wuy si leen, weer wa feeñ na te jant ba daay na, suqi leen sox yi, gaawtu leen,
mbër feeñ na.
Satu Mawda di taaw dund ci baatin.
Waaw.
Na ko Yàlla defal jàmm, jàmm ju ne gàñña mu de sunu sëriñ ñi taalibeem lool la nu yéene.
Ay naanu màggal, naanu màggal.